Kon li nga xam ne moom lañ ciy teg moo di lenn ci jikkoy ndaw loo xam ne day jóg a jóg, ndax bay ba man ñun ñi nga xam ne ñoo fi teew, ñi ci ëpp ñëpp ay xale lañu. Ba dañuy laaj kon ndaw loo xaay mi ngi door a jóg di tuddoo sëriñ bi ci xamul lan mooy sëriñ bi, ndax ñu bari nun dañoo judd rek judd ci biir yoon wi, ñu naa Sëriñ Touba, Sëriñ Touba, ñu jóg di topp, di jéem a xànc, di jéem a gëstu, te xamuñu lan moo di taalibe dëgg dëgg, xamu nan lañu war a toppee sëriñ bi. Xanaa du rek fas yéene di nuur naa sëñ bi, sëñ bi. Liñ koy toppee ak liñ koy yaakaar, liñ koy gëmee nag, ak yoon bi nga xam ne képp ku di taalibe ci nga war a sóobu, moom nga war a aw, ak nëx-nëxi jamono ak lëj-lëj yi ni mu baree, na ngay def ba du la gàllankoor ba yàq sa taalibe. Te it jamono li mu laaj ci nun, ndax ay xale it maanaam rawati fi nga xam ne moom la nekk muy capital bi, ndax boo fi nekkee li dëppook jamono boo ko ci joxewut sa mbir xañ na dina am lu ci gàllankooru ba sa addiya xañ na du jàppandi. Kon nag nu bëgg nga leeral nu nit ki na muy fonke ak taalibeem, na mu koy téyee ba ak taalibeem du ko rëcc, mën a sell, mën a rafet, mën a taaru, mën a nekk ci melokaan yi nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul alayhi salaam taamu ci taalibe. Mu muy ñu demee ni yéen ñi nga xam ne da ngeen kon fekk di jàkkaarloo moom jaxran, muy wax ngeen dégg, mu leen sant di leen digal yu demee noonu daal. Bëgg nañ nga leeral nu ci nan ko nanuy def ba buñ àggu ci yéen it aw ci yoon woo xam ne dina doon yoon woo xam daal dees na ci am ak rafet njort. Te it buñ ci jógee it lenn ci li nga xam ne moom la ñuy mën a def ak suñu nit àdduna it ba duñu yàqal suñu taalibe, duñu jaxasee saytaane. Loolu itam nga leeral nu ci, ndax ñaari point yooyu daal toll nañ ci circonstance yoo xam ne yu jafe-jafe la. Kon sëriñ bi loolu itam bëgg nañ nga leeral nu ci, waaye na nga jëkkee nu ci wàllu taalibe. Bismillah.
Waaw, wàllu taalibe gi itam ni mu demee nii rek la. Sëriñ Tuubaa ba nga xamee ni dikk na déey ak boroomam, mu waajal ko ca kun fa yakkoonam ja, indi ko fii magasin ba munu jëlale ak taalube. Su fekkan lenn lu ko gën nekk na fa, am na daraja ju day ni ñaan ko ñu may ko ko, am na yéene ju day ni indil nu ko, waaye lu gën ak taalube nekku fa te du fa ne. Ah, ak taalube nag jëfe ndigal, bàyyi ak tere moo doon cosaan la. La ca tegu moo di li mu rawe yoon yépp moom yoonu taalube, ñaq leen ak ñàkk leen te Sëñ Tuubaa tax. Fu ab taalube ne nangoo ñaq ngir Yàlla, nangoo ñàkk ngir, nangoo ñàkk yëfam ngir Yàlla, yoon waa ngi ne ñokket di dox, yaa ngi ànd ak yoon wi di dox. Fu ab taalube ne ñaqatul ngir Yàlla, ñàkkatul ngir Yàlla, kookee du tee yoon waa dox, yoon wee dox ànd ak ña nangoo dox, waaye moom na xam ni doxatul. Ah, te gaa yi nu fi jiitu di ku mel ni sëñ Babacar Jaxate leeral na ci lam man lépp. Nee na murit bu yeggee xolam dootul wëreedu ba daj lu dul sëriñ bi, ku xam boobee murit anamu. Mu dellu ni sëriñ balaa dëkkee ab xol, xol ba dootu xalam, soxnaa ki dooma ki waajur gaa yi an kayamu. Mu dellu ni bun jënde bàmbaati lëf, ndax Bàmba mii gëni yëf, moo gën xarit ak nijaay ak soxna yu baramu. Daa di te toppatoo ndigalam, giñ naa ni moo gën a far di xëy di jàngoo ko naa taaxam moreel ma fu mu. Xanaa xam nga kooku wax na, dama ko ting sax ci digg bi, waaye wax na lu doy a wax.
Waaw sëñ bi nag nga baal nu foofu moom yaakaar naa ni waxi sëñ Bay Jaxate jooju war nga cee dem ba ci kanam, ndax nen na wax yoo xam daal yaakaar naa ni am na solo, am solo goo xam ni bind ngi ci, lépp ngi ci daal.
waaw Waaw, lépp a ngi ci.
Waaw.
Mu ne mi ngi ko tàmbalee ci sëriñ bi day woote, Iblis it di woote ne xay ku nekk ngi wut ku mu yóbbaale moo naka mu, ku nekk ngi waaj a dem, kum jàpp yóbbu sa kër, ku réere kër ya danaa jóg wax ko kër ya yumu. Kii àjjanaa di këram, kii naari moo di këram, saytaane nag moo di noonu waaxi Yàlla jumu. An wuy ji Bàmba mi kenn dul fam nitam di xuyum, ku wuy ji saytaane boo dee saw yaram xuyamu. Alal ju ak xol yu ak sun lépp nan ko ko jox, murit dafay joxe léppam mbaa waxam du gëmu. Kuy sàkk lum néega dee jox Bàmba moo gën a réer, ngir Yàlla day faye tey may may ya nag du limu. Te toppatoo ndigalam giñ naa ni moo gën a far di xëy di jàngoo ko naa taaxam moreel ma fu mu. Ndax benn jaam dana xëy mooy mooy gu day ni mooy ak kay sédd sangam te naa dig waa ngi Yàlla na mu. Te moo na sant ko war ngir am na waaju joxul sangam ba lëf lu mu bon bon bir yilee ko lëmu. Ba mu agsee foofa mu daldi ni sëriñ murit bu yeggee xolam dootul wëreedu ba daj lu dul sëriñ bi, ku xam boobee murit anamu. Dal di ni sëriñ balaa dëkkee ab xol, xol ba dootu xalam, soxnaa ki dooma ki waajur gaa yi an kayamu. Murit bu xam na ko soxna kenn mel du ba gën, murit ba gën soo ko réeree rek nee ma bu mu. Ba gën bu dee jubu nit day daal di sampu xelam, kuy miinu nit kooka ak Iblis a bokk mamo. Daal di ni ku nekk nay xër a xër tey def la muy mën a mën te rikk ndey joor bi nay tàllee ko jombale mu. Loolu mboolem téere bi ay waxam dong nga ci ne lépp kër bi rek ko tax a jóg. Ak loolu ak leneen lañu dem.
Jërëjëf.
Waaw, te itam Am na wenn way wu mu defalan daara yi sëñ Moodu Moustapha, woo xam ni moom it doy na ab soññ ci ak taalube. Ndax moom ba ko sëñ Moodu Moustapha ganalee nganam ga, da ko tagg taggu boppam ba noppi, ni ko dama bëgg a soññ waa daara ja, mu ni ko am nga ca ndigal. Mu daal di dem ni ma jóg defal gaa yi Tindodi bayit yu rafet, ndax seeni xol sedd, seeni yitte yëkkatiku. Yittee di koomam murit, mboolem murit bu ko am, sangam gërëm ko, la muy wut lépp jàppandi ko. Wut leen yitte yu rëy, sàkkuy ngërëm, fexe ndam, te sopp seenub sëriñ, toppi waxam te jako. Dab leen a dam ngërëmam, tey fàggu, dab leen a dam ngërëmam, tey sàkku fawu mbégam, te lépp daf lu mu bañ, daw leen a daw sori ko. Mat nab sëriñ, yéen itam mat leeni taalube nag, te yeesal ak tuub ak njébbul ak bàyyiku. Jëm leen a jëm ca kanam, mboolem lu dee si mébét ci jëm kanam la ko dee si làqi ci kuma ko. Kem lu murit jëm kanam, gën faa jegeb sëriñam, gën faa defub xaritam, yow sab sëriñ jege ko. Jegeb sëriñ bokkul ak fus toll gis la fa nag, ngay xool akay déglu waxtaanam te santu la ko. Jegeb sëriñ moo di yow mii toppatoo ndigalam, te lépp loo xam ne bëggul loola it nga ba ko. Sëriñ ka aw ndigalam moo nekk ci wanagam, ne ci xolam ab sëriñ kuy mooy ndigal safu ko. Yow doonte yaa ngi ca mandig may jëfee ndigalam, yëgal ni yéen a ngi riisoo, Yàlla seede na ko. Te doonte yaa ngi fi poojam tey moyit ndigalam, seenub diggante fi sut ndar, lii ko bon moyu ko. Tey gaa yi Tindodi, seenub dénk mat na mi ngi, nun ñëpp Yàlla na suñuy bir jub te yëkkati ko.
Ak sa jërëjëf sëñ bi. Yaakaar naa ne noonu nekk na.
Manees na cee tawasuloo ak taalube. Des na it waneen xamiin. Sëriñ bi yii ko tax a jóg: tërbiya ak tarxiya ak taxliya ak tahliya ak taaliya. Juróom yooyu sëñ Moussa Ka ràññale na ko ci woy wi mu ko jëkk a wax. Ndax daa di wax, daa jëkk a wax ni way yooni tërbiyaa ngi jooy, ngiram yi def ñalla ki mbooy, way addiyaa ngi nar a booy, ku koy joxeeti léegi sax. Tërbiya yow def nga jirim, ñàkk nga waa ji saf xorom, nun ñëpp noo ngi ni goram ni jën yu ndaw yi ñàkk dex. Soo doon jigéen, mani la tey muulul bu jag duutu la sëy, far yii fi des duñu la jey, loo jaayu jaayu duñ la nax. Boo ko weddee mu ni la moo jaaku deeti tërbiya, ba noppi daa di tarxiya, ba noppi daa di tasfiya, ba kum gërëm dootu torox. Dal di ni moo jaaku deeti taxliya, ba noppi dal di taxliya, ba noppi daa di taaliya, ba ku ko gis dal di ni ax. Ku deeti dundal waxtu yi, bëccëg yi yëpp ak guddi yi, bedd yi yëpp ak bunt yi, foo toll gis mu di fa dox. Fu ne mu def fa jullikaay, ku ne mu boole laa ki gaay, digal la teg la ci jitaay, te du la wor te du la nax, door a sar ci alxuraan. Loolu itam tërbiya gi ci boppam moo di ñu yar la ba xam ni yaram wi bu fekkante ni mbuus la, wulli nañu ko ba tikk ko, loo ci mën a def dootu senn, kooku moo di njariñal tërbiya. Tarxiya itam moo di ñu booleel la sa mbiram addina mi ak sa mbiram bokk gi ak sa mbiram Yàlla, tërbiya mii la taxan a jóg di mbirum Yàlla. Yépp nga mën leen a mélangé te dara du ca yàq sa morom. Nga xam ni aman na benn waay bu doon wax sëriñam: ana ku di akmalu naasi? Mu ni ko koo defee ni mooy akmalu naasi? Mu ni gis na murit yu dox ci seen leeri sëriñ ci kawam ndox te duñu bëluus. Mu ne ko ñooñu jën yee leen ko dàq. Mu ne ko am na ñuy naaw ci seen leeri sëriñ. Mu ne ko yooyu tan yee leen ko dàq te taxu leen a tekki dara. Lépp loo xam ne ab murit dana ko feeñal ci kiraama, mu aajar ko sëñ bi, sëñ bi daal di seet rab ya Yàlla binde noona te taxul ñu doxagun benn jéego ci Yàlla. Mu ne ko kon jaaxle naa, wax ma koo xam ne mooy akmalu naasi. Mu ne ko akmalu naasi mooy koo xam ne saa'iruhu mahal xalqi wa baatinuhu mahal aqi. Koo xam ne saayiram day mën a ànd ak bindeef yi, baatinam mën a ànd ak Yàlla, te dara du ci yàq sa morom. Loolu nag mënta seggoo ci lu dul ak tërbiya. Ak tërbiya la mën a seggal yar bi ba mbuus mi dootu senn. Ak tarxiya it moo la mën a xamal na nga mën a boole mbirum addina mi ak mbirum bokk gi ak mbirum Yàlla mi, te dara du ci yàq sa morom. Te taxliya it moo di bi nga xamee ni jikko ji dafa ëmbu xaali loo xaay dafa demee ni ab cox wala xitax. Taxliya gi moo di ñu dindil la loola ba mu set wecc, ñu ëmb ci pepp ki nga xaay léppam am na njariñ wala baraay. Ba loola wéyee itam bañ ko taxliyaa ba noppi, moom itam, xam nga doo rékki rek te tëkkaloo. Ba ñu la dindilee mbuubit moomu ba mu set wecc, ñu ëmbal la pepp, ëmbal gañ lay ëmbal pepp mi muy lu am njariñ, loolu mooy taxliya, maanaam rékki nañ la, waajal nañ la. Ba loola àggee, ba loola àgg, moom itam koo xam ne ñeenti gaar ñi bu ci ne wàcc nga fa ba ka fay seet seet la ba nga mat sëkk, kooka taaliyaa ca war a tegu, kooka mën naa topp, waaye mënees na koo topp, warees na koo fal place. Gaa ñi nag bu ñu la falee place te ñeenti jaaru ay yi jaaroo ci ba mokkal ko ba rupp, suñu dikkee ay rej lañu, bu ñu seetee dinañu xam ni kii de bëgg, dees ko bëgg teg ko fii, waaye matewu ko. Ni ko sëñ bi waxee ni ci aqal bu kaahu bi ma la doon laaj, wax ni minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi haqiqati min qabli riyalaati. Minha bokk na ci jikkoy gaa yu baax ya, tabaxuru ak géeju.
Fi ilmi sariati, ci xam-xamu sariati, ma ilmul haqiqati, ànd ak xam-xamu haqiqatu. Boo dikkee ni damaa bëgg a jébbalu ci yow, nga tàggatal ma sama bakkan wala nga jubalal ma ko, dañuy naggamlu seen bopp dem tàggatu ji ci xam-xamu sariatu ba am ci géej goo xaye ñiy jébbalu ci ñoom duñu ko mën a ŋacc. Xam-xam bu haqiqa itam di bu baatin bi ñu am ci géej goo xam ne ñiy jébbalu ci ñoom di du ko mën a ŋacc. Bu fekkee xam nañu ni lii yomb naa ŋacc, ñu xam ne diggéeg nit di ko yóbbul bakkanam ci Yàlla, jéem a jàngi loola ba mën ko moo gën a far ci ñoom, ndax ñoom sottalaguñu bay sottalal kenn. Su ko defee nag, loolu dañuy jiital door di jubbanti ak di tàngal kii. Loola nag la leen ca xiir, isirtiyaalu ma al irsaadi xabla uma min jaalibaati xururin ma saqawaati, di jéem a jubal aw nit ak di leen jéem a tàggat te fekk yii amagoo ko, bokk na ci lay ñoddil nit ak woru ci diggam ak boroomam, bokk na ci lay tee nit a texe bu àllaaxira. Te yaar yooyu ku nekk war na koo daw ci sa bopp. Moo tax gaa yi jëkk ya, sëñ bi wax ñaari bayit yooyu, daa di ni minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi al haqiqati min qabli riyalaati. Dellu ni itam isirtiyaadu ma al irsaadi qabla uma min jaalibaati xuróorin ma saqaawaati. Ak tër bi it manees na koo xamee ci ruq boobu.
Jërëjëf sëriñ bi. Waxtaan wi dëggu na, pasteefu na, neex na. Liñ ci doon sàkku lépp it am nañ ko ci. Ci point bi nga xay laa mujj laaj it, moom mu di wàllu jamono tey xale yi, sama classe bi, ni ñuy def ba jamono du leen sànq. Loolu defe naa ni tarbiya ak tarqiya ni nga ko waxee, lu ci nekk andi na ko. Ndax tuddoo rek ni sëriñ bi mooy sama sëriñ, Sëriñ Tuubaa laa yaakaar, te doo jéem a def lenn ci sa bopp, ci mokkal sa bopp, yar sa jëmm, yar say cër, nooyal sa xel ak sa jikko ak say melokaan, ba fépp foo xam ne fa nga nekk, xam na nga fay mën a nekkee ak na nga fay duggee barab bu nekk, barab bu war a dugg bu nekk ak bu mu war a dugg nga mën leen a xàmmee, ak lu jaxasoo bari bari. Loolu yaakaar naa ni li nga wax ci tarbiya ak tarqiya, lu ci nekk tàggale na loolu, leeral na ko, ëmb na ko ci biir. Kon yaakaar naa loolu nekk na bind boo xam ndax li ëpp suñu jamono tey ji, maanaam rawati sama classe gi, ñu ci bari dañ naa rek ku taalibe laa, maa ngi ci biir yoon Sëriñ Tuubaa, lu ma neex def, lu ma neex wax, ëllëg si biir fu neex sëñ bi mu jëme ma fa, fu sëñ bi jëm ma jëm fa. Kon yaakaar naa ndekete kat sëñ bi boo koy gëm, na nga am foo teg sa ngëm. Ndax gëm naa sëñ bi rek te jéemu laa toppatoo lenn ci sëriñ bi, yaakaar naa ni amaana ëllëg da nga am, yaa ngi ci am ay rëcc-rëcc yoo xam ne mu ngi koy rëccu. Kon tarqiya ak tarbiya lu am solo la. Ndax ne ci biiru taalibe ci am ndoo gën tarbiya it amul sox, amul kii. Tarbiya it nekkul nit bu ma laxasuwul dem ca daara ja gis sëriñ bu may def nii itam du ma ko am. Waaye ni jamono mel ak ñu demee ni yéen ñi nga xam ne da ngeen di waxtaan ak noonu di ñu yee ci jamono nii, ku nekk mën na cee taatan sa xel ak sa xol, tarbiya ci sa jëmmi bopp boo amee dégg. Li nga wax de noonu yaakaar naa ni am na ci loolu ay tomb yum jox def ci suñu xol, yoo xaay buñ fi jógee den yeesalaat, ndax sama gaay yi yaakaar naa ni am na loo xam ni jëlee nañ ko ci loo xam ni xamewuñ ko woon noonu. Ndax yaakaar naa ni lii nga wax ñun ñëpp noo ngi woon ci biir, te leeral ngeen ko ban man koo xam. Ndax li waralan rek jataay bi moo di lii. Ndax Sëriñ Tuubaa sunu àlluwa sax xañ na guddul, waaye gis nañ ci tasawud ak sixaar muy wax ni yaa ayyuha sixaaru la tastaxilu anil huda wa bil hulumi staxilu. Kon loolu moo waral nuy jéem di sàkku di def jataay bi ci yow. Lu jiitu nag nuy jàll ci beneen laaj, nan laaj ndax ku dégg waxtaan wi, ndax yow.